Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw biñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañu mbokk yëpp, ziar nañ leen. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji yëpp, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko wér, defal ko jàmm, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Yàlla àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko ak moom. Di ñaanalaat sama sëriñ ba Alxaaji Mouhamadou Mamoun Niang, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, wooye fa suuf ci kawam, xaru ko àjjana. Mbokk yi, fi ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan, ñu fekk si fii sunu sëriñ, sunu lépp daal ci tënk, muy Sëriñ Issa Gueye. Ñu fas yéene ànd ak moom benn waxtaan bu tënku, incha Allah, mu jëm ci al Isra wal Mi'raj. Bu ñuy wax al Isra wal Mi'raj, xel tamit dana fàttaliku Cheikh Ahmadul Fadal. Incha Allah, bu ci nekk dina ci indi benn tënk boo xam ne ku ci nekk yaakaar naa ci mën a jëriñu. Ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène. Ko incha Allah, xam naa kon ngir bañ a guddal, dañuy jox Serigne Issa mu nuyoo. Bu nuyoo rek, incha Allah, ñu daal di dugg ci biir waxtaan wi. Serigne Issa, ñu ngi ci Jant bi TV, muy site bi, waaye mi ngi lëkkaloo rajo bi Thiéniere FM 88.6 Dakar, lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6, lëkkaloog Jant FM ci Touba 95.2. Sëñ Issa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ok, sëñ Cheikh, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo ak ziar, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy topp ci rajo bi, di ndokkeel ñëpp ci weeru rajab bu tedd wi ñu nekk, nga xam ne weeru màgg la wu tedd, bokk ci al ashhurul xurum. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba liñ ci waxtaane lépp ci ñaari xew-xew yooyu, muy xew-xew al Isra wal Mi'raj ak gane àdduna ak Cheikh Mamadou Fadil, sunu borom daf ñu jariñoo ko. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Issa, macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu. Kon incha Allah, comme niñ ko waxee rek, dañuy njëkk a dugg ci xaaj bi njëkk bi, muy al Isra wal Mi'raj, nga indi ñu ci ab tënk incha Allah.
Al Isra wal Mi'raj di rañaanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak woogu ko sunu borom tabaaraka wa taala woowoon mu dem asamaan. Ni ñu ko xamee ñun ñëpp, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi nga xamee ne woote na, dajeek ay jafe-jafe yu bare bare bari, tàmbalee ko lenn ci ay bokki boppam ak ñu bari ci société bi nga xam ne fa la doon dund, muy ca Makka, ndax andi gum andi lu yees loo xam ne wuute na ak lañ miinoon. Ñu lor ko ci ay lor yu méttee métti yu bari, moom ak ñi ko jëkkoon a gëm, ñi njëkkoon a gëm ànd ak moom. Waaye loolu lépp Yàlla dogal teewut amoon na ay ndimbal yoo xam ne ñu ngi woon ak moom, te ka ca jiitu woon mooy waajuram, nga xam ne baayam bu ndaw la, baay taxam, muy Abu Talib. Niki noonu itam soxnaam muy Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Ñaar ñooñu doonoon ay ndimbalam ñu ko taxaw lool ci jamono jooju, ci dalal ko ak defal ko ak jàppale ko. Baayam Abu Talib doonoon koo xam ne kilifa la woon ci jamono jooju, kilifa Quraysh, doon ku ñu am ku am gëdda, kuñ jox wàccuwaay, ku ñu wekk, ba tax na képp koo xam ne njabootam la tam yiir ko, faw wekk gañ ko wekk dana tax daañ ko bàyyi xel, xaj na duñ ko mën a baañaxee nuñ ko bëggee daal. Tax na ba diiru mu fi nekk bari na yoo xam ne sax bëggoon nañ ko def Yonent bi alayhi salaam, waaye des na ci bàyyi xel baayam boobu, ndax xam guñ xam taxawaay bi mu amoon ci moom ak fi mu ko féete woon. Ba suñ borom dogal nag bàyyi ja faatu, muy Abu Talib, Sayyidatuna Xadija moom itam faatu, te ñoom ñaar ñu bokk jamono juñ faatu. Loola doon at moo xam ne at mu metti la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom xam-xam di ko tuddee amul xuzn, nga xam ne atum njaqare la ak tiitaange ci waxin, ci rek en tant que doomu aadama.
Bu nekkee ci sumbu woote bu yees boo xam ne xaj na lépp ci nit ñi mënuñ ko déggee noonu, te ña ko doon taxawu nga xam ne ñoo doon kaaraangeem diggam ak nit ñi ci lu bari, Yàlla dogal ñu jóge fi. Loola doon jafe-jafe ci moom ci wet ci waxin, waaye bañ ci tegee ab diir rek ci la ko suñu borom defal teraanga juree jooju, te mooy yéegee ko gannaaw boo xam ne rañaane na ko. Muy nag ñaari xew-xew yoo xam ne dañoo lëkkaloo ba tax léeg ñu jaawal leen, waaye ñaari mbir la. Rañaan gi, rañaan li muy firi mooy al isra ci arab, rañaan li muy firi mooy doxub guddi. Dafa jóge Makka ci guddi gi dem Baytul Maqdis ci guddi gi, loolu mooy rañaan gi, dox gi mu dox ci guddi gi, jóge barab dem barab ci guddi gi. La ca des nag al mi'raj mooy yéegam yéeg nag jóge Baytul Maqdis ba fa soob sunu borom tabaaraka wa taala, loolu moom moo ko xam ak boromam. Muy lu yéeme yéeme loo xam ne Yonent bi alayhi salaam jëm nettali na ko boppam, xaj na du jërul di dugg ci détails yu bari yi ci nettali yi, waaye bi nga xamee ne daal jóge na Makka ci guddi gi ànd ak Seydina Jibril war ci aw daaba jox na alburaq lañ koy tudde, muy daaba ju doy war jox na Yonent bi alayhi salaam melal na ko ni mel ci fu mu teg tànkam, bu xoolee fa bëtam yam fa lay teg beneen tànk bi, ab jéegoom noonu la guddee. Loolu kon mooy daaba ju gaaw la ba jéggi dayo. Wax na mel ne yées na fas te yëggut ci mbaam, day mel ne barkeel la xaw a gën a jegal ci tolluwaay ak lu bari lam ca wax. Ba mu koy def it du ay nelaw, ci jaar la ko def. Yegg Baytu Maqdis, ba mu fa yeggee daje fa ak mbokk yonentam yi alayhim salaatu wasalaam, jiite leen julli, dajeeg ñoom. Ba mu fa noppee doog faa jóge nag mi'raaj bi doog am. Yooyu yëpp ay question am ci, muy julli gam leen doon jiite, waaye yooyu moom jërut sonn lool xaj na. Li ci ëpp solo mooy jiite neen julli ndax moo ko waxal boppam. Julli ga ci ban façon la, ndax boobu julli gi ñu julli ñun nii wàccegut, ndax bu ñu fàtte ne ci guddi googu lañ ko wàcce te booba yéegagut fam jëm ba suñu borom di ko jox. Waaye julli amoon na fi ci diine yi jiitu woon, deseeti diine Seydina Ibrahima ak yu mel noonu. Julli amoon na fi ci yeneen façon yoo xam ne ay melokaan yuñ ko doon defee. Ba mu ca jógee dem ànd ak Seydina Jibril yéeg jëm asamaan, loolu mooy almi'raaj, muy yéeg gi. Loola itam borom xam-xam yi danañ ciy wax ci ay wuute, ndax ba muy yéeg jëm asamaan jëmmu jéeg ruu gi lépp a dem wala ruu gi rek a dem. Waaye la ci gën a wér te sëñ bi waxee na ko noonu ci Jazbul Qulub, mooy bi muy dem asamaan jëmmu jéeg ruu gi lépp a dem. Te loolu it li may wax rek toujours lu neex a dégg la, ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo koy yéegee ci coobareem. Sunu borom nag ñun ñoo am ay logique yu ñu doxee ak ay normes yu ñu doxee, waaye Yàlla moom dara tënk ko. Ni mu mën a yéegal ruuxuk nit mu dem fa ko soob, noonu la may yéegale yaram moom mu dem fa ko soob. Yàlla moom dara tënk ko, rawatina digganteem ak jaamam bu mel noonu mu mel ak moom. Nga xam ne bi mu koy wax ci Alxuraan gis nga loolu wax: subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Bi nga xamante ne bii ne dem na asamaan, la ca xew moom it ay détails yu bare bare la yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam nettali na ci boppam lu bari, téere siira yi di ko nettali. Daje na faak yonent yooyu mu dajaloon asamaan ju mu yéegaat dana fa dajawaat ak kenn ci ñoom, wax ak moom kàddu, nuyoo ak moom, doog a jàll. Am na ca nag man lu am solo loo xam ne lu mat di bàyyi xel la, ndax xam nga léeg-léeg bu ñuy wax xew-xew al isra wal mi'raj ak Yonent bi alayhi salaam dafay yéeg jëm asamaan, lu mën naa def ci xelum nit mu nekkoon Yàlla daa nekk ci asamaan wala nangam, wala Yàlla dafa nekk ci kaw. Waaye loolu muy nettali ci xissa bi ci bi nga xamee ne toll na ci asamaan soo xam ne bi mu fa yeggee daje naag itam mbindeef moo xam dafa jóge kaw jëm suuf di daw vitesse wu jéggi dayo. Bi mu laajee Seydina Jibril kii ku moom, mu ne ko moom it dafa am ak rendez-vous boromam, te même waxtu bi mu am ak rendez-vous boromam moom Yonent bi alayhi salaam kayit woowu la ko am. Loolu di loo xam day mel ne day dindi ab gàkk bu muy gàgganti, te mooy gàgganti ak dindi lëntum ñu bañ a jàpp ne sunu borom bu wooyee Yonent bi alayhi salaam ci kaw rek mooy daa nekk ci kaw moo tax foofu la koy wujjee, déedéet. Waaye sunu borom buñ ko doon wax da nga naan mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, wala nga ne sax kaw ak suuf ñoo bokk nekk ci sunu borom, waaye sunu borom moom nekkut ci benn barab, ëpp na barab ndax moo bind barab. Ba loolu xewee nag ba mu ànd ak Seydina Jibril ba yegg fa nga xam ne nag ca la Seydina Jibril taxawee moom wax na mënut a dem. Yonent bi alayhi salaam wéy ci coobareel boromam ak ndimbalam ba Yegg fa mu yegg ak moom. Loola nag kumpa la goo xam ne moom neexut a xam. Suñ borom wax ak moom la mu wax ak moom ci alxuraan bi mu koy nettali ci suuratu najm. Gis nga fa awxee ila abdihi ma awxee lay wax. Loolu di junj bu rëy rëy, ndax ci waxinu arab daf koo lëm, maanaam suñu borom yenkeewal jaamam ba wala wax ak moom la mu wax ak moom. Loolu day ci waxinu arab day tegtale rëyaayub lim doon wax ak moom, lim rëyee ba tax suñu borom du ko tudd, waaye day wax rek ne wax na ak moom la mu wax ak moom. Waaye la mu wax ak moom bokk na ca ci li nga xam ne xamees na ko ci tam digal ko ko mu jëm ci ñun ñëpp, muy julli juróom yi nga xam ne bi mu ko digalee wax nañu ci njëlbeen 50 julli la woon ñu war a julli par bis. Bi mu wàccee ba si ci asamaan si mu fekk Seydina Moussa alayhi salaam, Seydina Moussa moo ko wax na ko delluwaatal suñu borom wàññil la ko, ndax sama xeet ñoo ëppoon kattan saw xeet te nangam ak nangam, te xam naa ne ak ñoom ak jamono ji ñëw duñ ko man. Mu dem suñu borom wàññiwaatal ko, di ko def di ko def ba mu des juróom, mu waxaat ko mu dem wàññiwaat ngir yërmande moom it, waaye mu ne ko nag rus naa demati di wàññeeti. Suñu borom def nag ci coobareem 50 julli yooyu, juróomi julli yi nga xam ne moo fi mujj des, nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam waxaat ci beneen xadis ne kataballahu xamsa salawaatin katabahunna Allah fil yawmi wal layla, muy juróomi julli yi la Yàlla farataal ci bis bi ak bëccëg guddi gi, muy juróom yi ñu xam rek fajar ba gee. Mu def képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee te di ca góorgóorlu si kem kattan, da ngay am tuyaa bay 50 julli yooyu nga xam ne moom la farataaloon ci njëlbeen. Ba mu ñëwee itam ca ëllëg sax, ndax ci guddi gi la dem ci asamaan ba fa soob suñu borom dëppaat ñibbisiwaat ci guddi gi. Waa Màkka xëy gis ko, waa këram sax xëy gis ko, mel na dara xewut. Mu xëy nettal nag li xew ak lim def ci guddi googu gépp. Ba mu ko nettalee, xam nga ñu gëmul moom gëmuñ rek duñu am tawfeex ngëm. Ñu ca bari loola gën leen yokk weddi, ndax dañ naan moom lañ ko doon wax ak us néew doonu luñ mën a dégg, tey mu ñëw di wax wax joo xam ne moom xel sax xaw ko mën a nangu. Weddi ko ba mu set wecc, yegg ci it ku mel ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu mi nga xam ne ku teel a gëm Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te am pas-pas. Ñu jàpp ne xaj na lii moom lim doon bari bari ak pësteef ak lu ne mu nangu ko, lii moom du ko war a mën a nangu moom, ndax war naa xam ne lii moom mënta ne. Ci genn guddi nga reerandoog nit ñi, ñu gis la, xëyaat suba gisaat la dara xewut, nga ne dem nga fi dikkaat fi ci guddi gi, loolu duñ ko mën a gëm. Ñu ne kon moom lii moom xanaa war ngaa xam ne nangam, waaye moom it Yàlla defal ko muy ku am pas-pas te dëggu. Benn baat rek la ca teg, mooy bu dee moo ko wax rek dëgg la, mu jeex, bu dee moo ko wax dëgg la. Loolu nag doon bind bu rëy boo xam ne day wane bindu pas-pas ak ni mu amee solo ci nit. Nga xam ne ki nga gëm te gëm gi nga teg ko ci ay firnde yu wér yu leer ba sa xel nangu ko ak sa xol ba jàpp ko, dara du la ci génne, ndax gëm gi nga ko gëm moo lay may bis bu demee ba wax la neen loo xam ne xaj na ëpp na sam xel ci ni ngay déggee it, nga xam ne rek am na fu mu tege, xaj na yow sam xel a ci yeggut wala sa xam-xam a ci yeggut, waaye sa ñàkk caa yegg ci sa xel wala sa xam-xam tegtalewut ne amut. Loolu tax ndax loolu sax nag mooy baasu ngëm dëgg-dëgg. Kon loolu doon lu am solo loo xam ne luñ ca war a jànge la. Bañ xëyee suba bëccëg googu ci la Yonent bi alayhi salaam njëkk a tàmbalee pratiquer julli juróom. Bi mu koy pratiquer, Seydina Jibril la suñu borom yabal mu ñëw di ko wan. Gannaaw jox na jot na ndigalul juróomi julli yi ci guddi gi, waaye bi mu xëyee ba waxtu tisbaar la Seydina Jibril ñëw jiite ko julli, digal ko mu wàcc, mu ànd ak moom mu jiite ko julli. Bañ demee ba takkusaan jot mu ñëwaat, waxtu wu jot rek ba juróomi julli mat. Ca ëllëg Seyd mu ñëwaat, waxtu wu ca nekk njëlbeen gam ko jëm ñëwee woon day dem ba ca mujj ga mu doog a ñëwaat ngir wan ko ne ko diggante bi ak bii mooy waxtu sax sangam bi. Mu tàmbali nag di taxawal julli yi, daal di wax itam nag ne boo leen di julli da ngeen di jullee ni ngeen gis may jullee, sallu kama raaytumuni usalli. Kon loolu itam doon bindaat gannaaw boo xam ne jël nañ bind ci ngëm ci Seydina Abubakar ak taxawaayam boobee, dañuy jëlaat bind itam ci ne xam lu mënta ñàkk la ak jiital ku la jiitu ci xam, mooy Seydina Yonent bi alayhi salaatu salaam ak Seydina Jibril. Ndax yabal gi ko suñu borom yabalal Seydina Jibril mu ñëw di ko jiite waxtu juróom yi di ko xamal, suñu borom mënoon na koo xamal nii rek ci lu dul loolu. Kon loolu day am wane ne njiit mënta ñàkk ci diine, day wane ne itam xam lu itam lu mënta ñàkk la. Faaw rek nit ki war naa jaar ci jaaruwaay yi nga xam ne ci lay jaar pour xam. Kon daal al Isra wal Mi'raj mi ngi noonu, doon xew-xew bu am solo bu màgg Boo xam ne ci monde islamique bi fépp lañ koy bàyyee xel di ko feete, ndax bu ñuy wax julli dañuy wax ne moom bu doon buñ ko doon tuddal ne am na anniversaire, dina mooy anniversaire am, mooy guddi goo xam ne buñ ci egsiwaatee nag kon ñëpp war nañu bàyyiwaat xel, nafaraat suñ digg ak julli daal, farata jooju nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne bu yomal xiyaamee képp ku ñëw yomal xiyaam ak loo fa mën a indi ci ay jëf yu baax lu mu bari bari nu mu mën a mel, la ca suñu borom di njëkk a càmbar mooy julli juróom yi. Bu baaxee mu jàll ci des yëpp mën koo xool, waaye bis bu xoolee julli nit ki daw ko def wala daana ko def waaye nam ko daan defee amut solo, foofu lay yem. Bu ko defee la ci des lépp ci jëf yu baax yi da koy perte, yan ci Yàlla musal. Kon buñ ci tollee ñun ñëpp ñu war a nafaraat suñu bopp suñu digg ak julli ak gën koo sàmmaat, gën koo bàyyi xel.
Histoire bu yaatu yaatu la, waaye daanaka liñ ci tënk am na solo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi borom nammee li mu namm ci moom, mu jógee Màkk dem Baytul Muqaddas jiite fa yonent yi, jóge fi dem ci borom subhaanahu wa taala, ni nga ko waxee ci sootu nañ mi, mu jox ko lam ko fa jox, te lam ko jox mooy li gën, mooy julli. Ndax julli wax nañu mooy li nga xam ne jullit nit ki bu ko dee def rek jullit la, waaye bu ko bàyyee nekkatul jullit. Mu doon lu am am solo, te ni nga ko waxee mooy li nga xam moom lañu njëkk seet yomal xiyaam, buñ ko seetee mu baax rek lépp baax. Kon julli lu am am solo la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni Jibril daana ñëw ci moom lu baree bari, waaye bii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom mi nanga nammee jox julli da ko woolu mu ñëw mu jox ko ko. Kon mooy doon lu am solo. Kon si Isa ngir njëkkal leen njëkkante waxtu yi mel na mi ngi dem, mel na bu ñuy wax al Isra wal Mi'raj xel dana dem ci jagle goo xam ni sunu sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu anhu borom subhaanahu wa taala am na lu mu ko ci jagleel, muy gën ak Cheikh Amadou Fadal. Ñu bëgg nga ñëw tamit ci ab tënk rek ci Cheikh Amadou Fadal ni mu amee alaaqa ak rajab.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, Cheikh Mamadou Fadil di doomi Cheikhul Khadim, sun borom dogal mu feeñ ci weer wi di weeru rajab ci 27, feeñe ca Darou Salaam. Te loolu itam moo ko nettalil boppam, wax ne moo ko laajoon soxna Awa Bousso way juróom radiyallahu anhuma, mu wax ko ne ko ci bis boobu la amoon. Ba moo waral moom Sëñ Fallu ji moom ni nga ko xamee màggal gi ñuy màggal muy màggalu Kazu Rajab day mel ne moo ko njëkkoon a tàmbali defal boppam ci bu ma ko mën a waxee noonu, ngir jublu woon ci sant boromam tabaaraka wa taala ci indi gi mu ko indi jamono ak boole gi mu ko boole ak Cheikhul Khadim, muy xéwal gu rëy rëy rëy. Cheikh Mouhamadul Fadil nag niñ ko xamee ñun ñëpp, gannaaw boo xamee ne gane na àdduna ci ñaari waajur yooyu mu gane àdduna, bi mu doo tollee ci war a jàng alxuraan, sëriñ bi lañ wax ne moo ko dalalal boppam alxuraan ba mu dem ci as ndiir. Bi sëriñ bi dem ci géej gi moo magam Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhuma, sëriñ bi boole leen ak jox leen sëriñ Daam Abdourahman Lo mu mottali leen seen alxuraan ba ñu wattu. Ba bi sëriñ bi jógee ci géej gi ñibbi si fekk nañu wattu alxuraan, mokkal ko mokkal leen wu rafet, man koo bind bindin wu mucc ayib. Seeni kaamil la nga fi, ñu bari ñun gis nañ ko, yàlla may leen cër lool ci alxuraanu karim. Ñu bari ñun dégg nañ Sëriñ Fallu ay son yoo xam ne day julli wala yu mel noonu, wala muy wax bay tari ay yenn aaya di ci susaat, da ngay dégg alxuraan ji rafetaay bi mu rafet ci tajwid beeg respecté gi qiraa yi nga xam ne moom lay jàngee ak riwaayat Naafi bi nga qiraat Naafi bi nga xam ne moom lay jàngee ak riwaayat Warsh bi. Gannaaw bu loolu jàllee mu sóobu ci njàngum xam-xam. Njàngum xam-xam itam mënees naa wax ne la ca ëpp solo ci diggante ñii la ko jànge, muy waajuram maam Thierno Birahim ak sëñ Mor Diarra waajuram ak sëñ Mbàkke Buso moom it di waajuram radiyallahu anhum ajmain. Man nga ne ñoom ñett ñii njàngum xam-xam li ëpp solo ci njàngum xam-xam ci ñett ñii la jaar. Ba géeju ci xam-xam di borom xam-xam, xëj na jotaay bi du laaj ñu mën a détaillé yenn yi, waaye doon borom xam-xam boo xam ne ñi ko xamoon ñëpp te jamononteeg moom nga xam ne xam nañ ko, seere nañ xam-xamam, nangu nañ ko, te ñi ko fekkewut itam gis nañ ci ay jeexitam yoo xam ne doy na leen sëkk firnde ci xam-xamam ak dayo bu mu amoon ci xam-xam. Waaye itam gannaaw boo xam ne am na xam-xam ba noppi doonoon ku bëgg xam-xam it nag. Bëgg xam-xam li ma jublu mooy di ko dundee giru dundam gépp ba noppi fonk ko, di ci taxawu nit ñi ci wet yëpp yi nga xam ne mën na ko itam. Fonk gi bokk na ci rek Doon koo xam ne ak fi ko Yàlla jaarale fépp ak taxawaayam taxaw dem ba jamono joo xam ne wuutu Cheikhul Khadim ne xalif général des mourides, man ngaa wax ne sax daanaka di kilifa réew mépp, fu ne nit ñi di ko fi jóge, waaye fonkam xam-xam dëkkut jenn jamono. Amoon programme boo xam ne xamoon nañ ko ci moom, di bis bu set ni nga xam ne day jàng alxuraan, day jàng xasida, day def ay lawraatam ak nangam, noonu lay jàngee itam téere xam-xam yoo xam ne bis bu set da koy yër. Nga xam ne dañoo xam ne ñaari téere ngi nii yoo xam ne Sëñ Fallu giiru dundam fu mu ko liiree ba mu jeex da koy tàmbaliwaat, jenn jamono ju mu koy bàyyee liir amut. Benn bi mooy Muxtasar Cheikh Khalil, ci nga xam ne mooy delluwaay bi gën a mag ci téere yi ñu jàng ci programme al fiqh mazhab maliki. Beneen bi mooy Tafsir Jalaaleen. Waaw, muy ñaari téere yoo xam ne dama naan ñaari téere yoo xam ne yu symbolique la daal, ndax benn bu ci nekk daa am lu muy jëmmal lu bare bare bare. Nga xam ne kooku moom dalay wan ne la boroom xam-xam la boo xam ne xam-xam moom du ko fàtte jenn jamono. Waaw, ndax lu bari liy fàtte nit ñi seen xam-xam mooy dem ba ci yàgg rek ñu mujj laf téere yi xaw caa gëcc, waaye koo xam ne waxtu wu ne mi ngi koy yër. Maa ngi wax sax benn kilifa ci fan yee, benn sëtam, ma di ko wax ne ko am na photo Sëñ Fallu bu siiw nii ci at yi, mu toog ci jataay nii ci ak sijaada ci ak kees, am téere bu mu tiim nii. Ñu bari buñ koy xool nii dañuy jàpp ne ab kaamil la tiim, waaye téere bi am na ci photo yu leer yoo xam ne boo ko xoolee da nga xam ne du kaamil, da nga xam ne téere xam-xam la. Maa ngi ragal lool ne moo tax Sharh Cheikh Khalil lay doon wala muy Tafsir Jalalayn boobu, ndax téere bi boo xoolee da nga gis page yi ni mu bindoo ak hawaamish yi nekk ci wet gi, te loolu bu doon kaamil alxuraan du mel noonu. Kon noonu la fonke xam-xam, yoroon bibliothèque ci këram. Ñun ñëpp dégg nañ sunu waajur, sunu kilifa, ñun ñëpp, sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate, sëñ As Jaxate, fan yi waxtaan woowu nga xam ne mi ngi ko ci waxtaan bay nettali téere yooyu nga xam ne yónnee woon na ko, ñu indi ko ci Daarul Maarif. Te Daarul Maarif boobu itam muy daara jooju ci biir jumaay Tuubaa nga xam ne moo fa tegoon sëñ Mbàkke Jaxate moomu. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën koo may wér, ba taxawaayam sun borom gërëm ko te gën koo yokk meññet. Moo ko fa yóbbu woon, nettal na ko ci waxtaan woowu ak nam ko fa yóbbu ak lépp, muy loo xam ne loola dong rek da nga naan Sëñ Fallu bu defutoon ci xam-xam dara lu may loola doy na sëkk, ndax loola ci ren 60 at la ci ren, 60 at yu tàmbalee tofal. Muy daara joo xam ne meññet mi rëy na lool, macha Allah, yàlla na ko Yàlla yokk. Nga xam ne man nga ne néew na ci Touba depuis 1963 booba ak léegi nii kuñ fay tudd ci xam-xam lu dul ne jaar na fa wala mu jaar ci loxoy ku jaar ca foofa wala mu am ci benn jokk. Loolu nag kon mooy meññet la mu rëy a rëy mu Yàlla barkeel. Waaye noonu la ko defee woon itam ci daara yi mu daan ubbi ci yeneen i barab ba fii allié gi tey ca Touba. Am na naaru gannaaw bu ñu daan wax Sëñ Ahmad Jaxate, yóbbu woon na ko fa boole ko leen ci ay dongam mu leen di jàngal. Loolu moom taxawaayam la woon ci wàllu xam-xam, waxtu nekk daw ko bàyyi. Jàppale ay nit sam ñu dem jàngi. Loolu ci biir njaboot gi lim ko def kenn xamu nu mu toll. Am ñoo xam ne buñ jàngee ci diw gannaaw Yàlla Sëñ Fallu moo naan diw sàngam yebal naa la boo bindu lettre boole la ak Sëñ Ndaam Buso pour nga dem lay jàngal, wala boole la ak sëñ diw sàngam. Yooyu def na ko lu jeex ak ay kilifa yoo xam ne sax xaj na demoon nañ ba tollu ci taxawaay boo xam ne xaj na mën naa am xaj na seen kii mayeetu leen ko noona, mu jàppale leen ci ñoo xam ne ñoo leen taxaw ci wàllu njàng, ba ñoo xam ne moo leen génn réew mi ñu dem jàngi bitim réew. Délégation boobu mu yóbbu la Arabie Saoudite, nga xam ne docteur Khadim Mbacke mii tey ci la bokk, Khadim sëñ Khadim Mbacke sëñ Mor Doj, ak ñeneen ak ñeneen ci kilifa yi, ay doomi sëñ Fallu ak ñeneen ci kilifa yi, ak la ca xew lépp bañ demee sëñ Khadim mi ngi ko nettali ci téeréem bi. Cheikh Abdou Aziz Ben Baz seere su rëy sam ca seere woon ci wax leen na leen day seen waajur wi leen fi yebal ku diine ñor la te bëgg na diine te ñor na ko, ndax donte ne xam na ne ñoo bokk diine ji waaye am nañ ay wuute ci ay déggin ak yooyu, waaye teewut bëgg diine rek jaral na ko mu yebal leen fi. Seere ndeysaan seere su rafet rafet ay taxawaay. Ni ki noonu itam ay mbindam yi nga xam ne bind na ko, ay xutba mi ngi fi yoo xam ne bind na ko ci ay xew-xew yu bokk yu wuute ci màggali Tuubaa yeeg lu mel ne Tabaski yeeg Korite yeeg yenn xew-xew yi, di xutba yoo xam ne boo ci delloo boo ko liiree rek xam ne borom xam-xam ay wax ci anam gi muy waxee yenn masala yi muy tanaawul. Waaye itam lim fi bàyyi ci ay xasida yu mu way muy yu bare bari yoo xam ne Yii mu koy way sëriñ bi, yii mu koy way lenn ci mag ñi xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ku mel ne Sëriñ Mor Jaara bi mu génnee àdduna, marsiya bi mu ko defal ak ñooñu nga xam ne xasida yi boo ko liiree rek da nga xam dan la wan lu bare bare ci wàccuwaayam ci xam-xam. Ci gàttal daal, jëmm la woon joo xam ne dayoom ci xam-xam moom ñi jamono te moom ñëpp nangu nañ ko, seere nañ ko, te ñi ñëwaat gannaawam it buñ delloo ci ay jeexitam daañ ko gis. La ca desaat doon ko am dégg, waaye la ca desaat nag mooy jëfe xam-xam bi, ndax xam-xam it bu ñu koy wax solo si lépp mi ngi ci jëfe gi. Jëfe gi nag moom dama naan Sëñ Fallu moom kiimaan la ci, ndax jëfe xam-xam lu bari léegi bu ñu ko waxee nit ñi dañ koy gën a jàppee ci li ñu tuddee ibaadaat yi, bari julli, bari koor, bari sikkar, bari nangam, dëgg la loolu ci la, waaye jëfe xam-xam ga ëpp solo ci jëfe xam-xam mooy jëfe ko ci wàllu jikko, ndax gii moom xaw naa yomb tuuti, waaye jëfe ko ci jikko mooy bi gën a jafe. Moom nag alhamdulilah Yàlla tawfeexal na ko ba boole na ñaar yëpp. Sëñ Fallu jaamukatu Yàlla la boo xam ne ak mën a jaamu Yàlla moom kenn nattablewu ko. Ci téere bi sëti Sëñ Fallu yi génne daaw, Xadaa'iqul Fadaa'il fi manaqib Cheikh Mouhamadul Fadil, boo ca demee da nga ko ca gis di wax ne toll na jamono joo xam ne daane naafila 100 rakk ci guddi gu nekk. Loolu am na jamono joo xam ne noonu ko daan defe. Te jaamu Yàlla moom mus sa dog waxtu wu nekk, fonk ay nawaafil, fu mas a jullee fajar, loolu doonoon aada ju ko ñëpp xamee, te loolu ñu xam dayo bi mu am ci diine. Bu jullee fajar ba noppi foofee mu toog lay toog yor kurusam di sikkar, nekk ca nekk ca ba jant bi fenk, diggante ba du wax ak kenn. Te loolu dellu nañ buñ delloo ci Masaalikul Jinaan ak téere yooyu daañu gis sëñ bi di wax dayo bi loolu am ci lislaam ak ku ko def la nga ci jëlee ci ay tuyaaba ak yool. Kon daal doon jaamukatu Yàlla pire, waaye jikko ji nag moom doon jikko ju kiimaane moom. Xam naa damay tënk ndax damay waxtu waa ngi jeex, waaye man damay wax toujours ne fan yii am na waxtaan ma fi doon def ak sëñ Galasum sëñ daal maa nga naan ko man Sëñ Fallu yéem na ma lool ci léppam, waaye li ma ci gën a neexaat daal te gën ma ci yéemoon mooy jikko ji, ndax jikko ju rafet tam wér na jikko ji daa rafet, loolu mooy li ëpp solo ci doomu aadama, te yombut nag léeg-léeg, surtout yenn jikko yi Yàlla baaxee la ko, jikko yi mën a muñ, jikko yi mën a jëllale, jikko yi mën a jéggale ak mën a wan gannaaw lu bare bari. Loolu nit mën naa baax képp ku baax, waaye mën na ci am jafe-jafe, waaye ku Yàlla mayoon tawféex la ci wàllu googu, mën a muñ lool, te loolu lu bari ci dundam wane na ko. Am na rek lu ma ciy nettali loo xam ne ci muñ gi gën a kawe ci muñ la bokk, mooy loolu nga xam ne waxoon na ko sëñ bi Selimaan, mel na bay sëñ bi Selimaan di mbokkam di léppam, doonoon ko jege woon ak moom. Ñu ne ci njëlbeen ci jamono xilaafa gi bis da ko wax ak moom ne ko sëriñ de gis nga fi àdduna jaar ak ñun ba tey mu xëy xëy rek bëgg ñoo def nangam ak nangam, waaye nag nañ ko waat. Loolu dayo ba kawe la ci wàllu muñ, ndax muñ ay jafe-jafe ke nattu xaw na jafe na, waaye moo gën a yomb muñ ay xéewal, xéewal ñëw nga bañ caa xaababal, loolu jafe-jafe la. Kon daal ci tënk mooy Sëñ Fallu ngoogu ci xam-xamam, ci mbaaxam, ci ragal Yàllaam, ci jikkoom ju rafet. Li ëpp solo rek mooy ñu fexe ba jàngat dundam te fexe ba jëriñoo ko suñ kem kàttan. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Mouhamadou Fadel mën nañu wax ci moom ci jaanib bu ne, waaye rawatina ci wàllu xam-xam, ndax xam-xam mooy lépp moom. Nit ki moom bu amee xam-xam am jikko ju rafet rek daanaka kooku mooy nit. Kon loolu moom lu ràññee ko woon ci moom la. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak taysiir, leeral dënn ba li nga wax lépp ñu mën koo jëriñoo ci bakk Sëñ Tuubaa. Xam naa waxtu wee gàtt, waaye incha Allah nañ am yeneen jotaay yoo xam ne waxtaan dana gën a yaatu ba soobee Yàlla incha Allah. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu Sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu jotaay yi nga xam yaa ngi koy ànd ak ñun, di la sant bu baax di la gërëm. Kon ci caméra bi Sidi Sène la, ci waxkaay bi seen mbokk Maam Cheikh Lo, feggoog sëñ Issa Gueye. Moom jëriñu koy président, yaakaar naa moom ñu bare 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 xam nañ ko, muy kenn ci imaam yi fii ci Masaalikul Jinaan, rawatina doon fi tam koo xam ne day jàngale ci daara ji, yaakaar ñu bare bare xam nañ ko. Tey moom la ñu àndaloon émission bi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.